أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ànd ak yéen ci Al Afia TV, di ñaan sunu Borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, weer wi ñu génn muy Ramadan al mubarak, yal nañu Yàlla nangul bépp jaamu Yàlla buñ ci def, lépp lu ñu tarxiis, yal nañu Yàlla jéggal. Ñu delsiwaat di ànd ak yéen ginnaaw Ramadan bu jeex. Ñu jàpp ne Ramadan warul jeex, war naa jeex ci weer yi, waaye warul jeex ci xel yi, warul jeex ci xol yi, warul jeex ci jaamu Yàlla. Bu dee weer yi nag moom mën na cee jeex, waaye ab jullit war naa mën a góor góorlu ba 12 weer nekk ci moom Ramadan. Loolu mooy tomb waxtaan bi, mooy fa kayfa yakunu Ramadan 12 shahran la shahran wahid. Yow sama mbokk jullit, góor nga wala jigéen nga, mag nga wala ndaw nga, naka ngay planifier sa dund, sa waxtu, ba 12 weer nekk ci yow Ramadan, bañ a nekk ci yow Ramadan, bañ a nekk ci yow benn weer? Ndax ñun ñëpp Ramadan ci ñun benn weer la, te dafa war a nekk 12 weer ci ñun. Loolu mooy lan? Mooy 12 weer yi nga war a dund ci at bi, soo góorgóorloo nga planifier ko sa kemtalaayal kàttan, dana mujj nekk ci yow weer wu nekk Ramadan. Loolu nag góorgóorlu la laaj, effort la laaj, planification bu dëgër la laaj, planif boo xam ne dafay tegu ci Alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon 11 tomb ngi nii yoo xam ne bu ci jullit taxawee, weer yépp dana nekk ci moom Ramadan. 11 tomb yoo xam ne boo ci taxawee nga góorgóorlu ci, 12 weer yëpp dana nekk ci yow Ramadan. Ba ci jiitu mooy assalaa, sa julli, mahma kaanatil iltizamat. Yow sama mbokk, loo mën a occupé, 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 lu occupation bi tar tar tar, fexeel ngay julli ca waxtu wa. Ramadan bi mu ñëwee, ñun ñëpp mbokk jullit yi, suñu waxee dëgg, dañ doon julli ci waxtu wi, julli fajar ci waxtu, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, naafila. Kon ndax dana jaadu Ramadan jeex ñu sànni fëlewaat julli yi ak waxtu yi? Loo occupé, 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 taqool ak sa julli. Ndax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dañ ko laaj ne ko mbir yi lu ci gën a waax, mu ne assalaatu ala waqtiha, julli ca waxtu wa. Mbir yi lu ci gën a baax, mu ne assalaatu ala waqtiha, julli ca waxtu wa. Kon mbokk yi ci Yàlla, fexeel nañu fexe ñu respecté julli yi ca waxtu wu nekk, waaye ànd ak naafile yi, ànd ak julli yoor yoor, ànd ak mboolem nawaafil yoo war a def, fexeel nga respecté ko. Ndax yonent alayhi salaatu wasalaam moom noonu la meloon, dafa fexe woon ba dundam yépp nekk Ramadan. Ñaareelu tomb mooy tadrib an nafs alal xusu fi salaa. Fexeel nga tàggat sa bopp sooy julli ngay toroxlu. Yàlla tabaraka wa taala bi muy tagg way gëm Yàlla yi, qad aflaha al muminuun, mu ne alladina hum fi salaatihim xaashi'uun. Ñi nga xam ne dëgg-dëgg ñooy am bànneexu julli mooy ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy toroxlu. Fexeel yow sama mbokk jullit, booy toroxlu, booy julli nga am toroxlu, xaashiin, nga toroxlu ci sa julli.
Ndax julli goo xam ne amul toroxlu, julli googu daanaka sport la. Borom Laxdari day wax: li salaati nuurun azim, julli am na lumière bu rëy, waaye mu ne laa yanaaluhu illa alxaashi'un, tushriqu fi qulubi almusallin wala yanaaluhu illa almusalluun. Julli dafa am leer, day jolli ci xolu way gëm Yàlla yi, waaye kenn du ko am lu dul koo xam ne day toroxlu ci julleem. Ñetteel mooy alquran wal xirs ala qiraatihi bi tadabburi wa ka anna Allaha huwa allazi yuhaddisuka fi kulli aaya. Fexeel ngay jàng alquran, jàng goo xam ne du rombal baat yi muy dem, waaye jàng goo xam ne dafay mel ne Yàlla mooy wax ak yow. Ndeysaan, borom xam-xam ba bu daan jàng alquran, papaam da ko naan: jàngal mu mel ne ci yow lañ ko wàccee. Waaye loolu ngay jëriñu ci alquran. Soo koy jàng di ko wàcc ci nit ñi, du am ci yow sens. Boo koy jàng na mel ne Yàlla mooy wax ak yow. Nga settantal aaya yi, bépp aaya boo jàng, sa bët bu ci tegoo, sa gémmiñ di ko wax, na dugg ci sa xol, nga yëg ne yow la Yàlla di waxal. Ñeenteelu tomb mooy alqiyaamu wa sabaat alayhi. Fexeel nga sax, fexeel nga taxaw bu baax a baax ci mbir yi, nga sax ci. Fexeel nga tàmmloo ko sa bakkan. Fexeel jaamu Yàlla yi bakkan bi tàmm ko, miin ko, ni nga tàmmee lekk, tàmm naan, tàmm nelaw, tàmm yeewu, tàmm doxi say soxla. Fexeel nga programme jaamu Yàlla gi noonu mu sax ci bakkan bi. Juróomeel, al infaq, loo am de ci joxe, ndax bakkan dafa bëgg alal. Bëgg alal ak bëgg Yàlla mënta ànd. Soo bëggee Yàlla, joxe alal ji. Soo bëggee alal ji téye ko, doo ko joxe. Kañ la ñuy xam ne bëgg nga Yàlla? Nga joxe alal ji, des ak Yàlla jalla jalaalu wa azza kamaalu. Waxuñu nga joxe lépp, mais del coppati, di ñamalaate, di góorgóorlu. Kon 11 tomb la, bi mooy première bi, muy juróomi tomb yoo xam ne soo ci góorgóorloo sa kemtalaayal kattan, sa dund gi yëpp dana nekk Ramadan, au lieu que ngay xaar Ramadan weer ba weer. Waaye boo ko programmé, planifié ko, 11 tomb yi, sa dund dina nekk Ramadan. Di leen jéggalu ba ci ñaareelu vidéo bi, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu def ci ñun dégg ak topp. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.